Lañ taxaw jàkkaarloo kër ki trou armée yéefar yi commencé di ñëw, waaye ñoom il n'était que 313 personnes. 313 personnes yi, ñaari fas la ñu am ak su ma juumul 12 giléem. Ñi si des ñëpp tànk lañu yor, dañuy tànku. Te ay màggat a nga ca, ay màggat bare na ca. Ñoo xam ne ay màggat yoo xam ne amatuñu doole, waaye ñoom nañ dem dee ca kii ba rek moo leen tax, moo leen intéressé.
Waaw, nañ shahid rek.
Nañ shahid rek moo leen yitteel. Xam nga doodu ko ña ca am doole pour mën a xeex barewul. Bi ñu dikkee nag ba daje, ñaari armée yi jàkkaarloo, affrontement bi war a am. Ñi la nekk 1000 personnes. Leen yéen dey sànni ngeen seen bakkan ci géejug pertange. Léegi xam nga arab yi dañu amoon benn aada. Bu ñu waree xeex guerre, dañuy def affrontement individuel par trois. Maanaam da ngeen di génnee ñett, ñi génnee ñett. Ñu xeex ba pare rek, après combat yooyu bu jeex rek, affrontement bi am na. Maanaam mooy liy déclenché, day mel ni loolu mooy feu vert bi quoi. Mooy liy déclenché bataille bi. Bu ñetti affrontement yi bu amee ba pare rek, dañuy songoo. Ñaari troupe yi. Bi ñu dikkee ñoom ab ñi Abu Jaahil, ñu génnee ñetti gaay, ku ñuy wax Utba. Utba ak benn frère am ak doomam, Utba ibnu Rabia. Ak frère am bi ñuy wax Shayba ibnu Rabia. Ak doomam bi ñuy wax Alwalid ibnu Utba. Ñoom ñett ñoo génn taxaw. Ñett gaay yi génne ci armée yonent bi. Ñu ne leen: "Yéen yéenay ñan?" Ñu ne ko: "Ñun ay waa ansaar lañu." Kenn ngi tudd Awf ibnu Rafaa Arfaa, Awf ibnu Arfa. Ak benn rakkam bu tudd Muawid ibnu Arfa. Ak geneen góor gu tudd Abdullahi ibnu Rafaa. Ñoom ñett ñoo taxaw. Ñu ne ko: "Ñun kat ci waa ansaar lañ bokk. Ñoo dañoo gëm Rasulullahi." Ñu ne leen: "Yéen kat ay gor ngeen. Ñu am dignité ngeen, waaye nag ñun dañu préféré duel bi mu nekk ci sunu mbokk yële." Xam nga ñoom dañoo am benn cible. Dañoo am ñu ñu bëgg a éliminer ba pare. Dañoo bëgg ci ñee sunu cousin yee ci lañ soxla, mais pas yéen.
Xoolal loolu rek.
Parce que ñu ngeen doora ñett ñooñu rangé wu nag, ñu soog a génne Ali, Hamza ak beneen musulman. Bi ñu ñëwee quelques secondes, Ali moom dépiécé na waa ji mu séqaloon bu yàgg.
Jàpp njàmbur.
Jàpp njàmburam. Hamza rey kële, waaye ñaar ñi leen nag blessante. Bi ñu blessante nag, fa la confrontement bi amee nag, ñu commencé xare Badar boobu. Waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, ba nee nañ kaala gi daanu ci suuf. Abu Bakr di ko jógal: "Yàlla nangu na say ñaan, Yàlla du la seetaan mukk ngay torox. Wér na ni Yàlla dina la wàllu si." Ci lañ demee ba commencé di xeex, ba xeex bi tàng.
Léegi nañu war a dugg nag ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa ngi woon ci yonent bi, indil nga ko, indil nga ñu ko ba mu ni mu juddoo, ba na mu jógee ca xaaru Xiraa ñëwaat ci kër gi, naan: "Zammiluni, zammiluni." Indil nga ñu loolu fa tabarakallah.
Ba ni mu gàddaayee ba ñëw
ba ni mu gàddaayee dugg génn Màkka dem Madinatul Munawwara. Kay.
Macha Allah.
Génn na Màkka dem Madinatul Munawwara. Kon biir Madinatul Munawwara la ñuy dugg, incha Allahu taala.
Incha Allah.
Ak ñi seetaan Malikia TV, leeru Maodo, incha Allah.
Barakallahu, Xaaj Njaga, ngën ji mbindeef.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa
sallallahu alayhi wa sallam.
Le perle de la perfection, aynu rahmati. Parce que moom yëpp moom la, moom mooy taaha. Moom mooy source bi. Mooy aynu rahmati, source yërmande, yërmande. Waaw, Yàlla ni ko dama la yónni pour nga yërëm nit ñi. Mu nekk koo xamante ni si loxoom musta jóg dal ci nit. Du góor du jigéen. Di nga fekk ci xilaas Seydi Hadji Malick wax ko.
Wallaahi.
Loxoom musul jóg dal ci ñëpp.
Wallaahi.
Musul xëccoo. Musul werante. Musul jàpp nit noonu. Kersa gi nekkoon ci moom, Ali ibn Abi Talib nee na jànq bu musul génn këram moo yonente bee ko ëpp kersa.
Ndeysaan.
Du siggi xool nit presque, du gestu wëlbati ko loosam bay niroog kuy rëy rëylu. Moo ko tax boo ko masaana woo, day wëlbati ko, yaram bi yëpp day tourné jàkkaarloog yow, parce que nii manque de respect la en quelque sorte pour moom. Boo ne bu dox nga ni ko: "Yaa Muhammad", day taxaw wëlbatiku jàkkaarloog yow.
Sallallahu
Du gestu nit.
Ndeysaan.
Du jàmbat. Doo togg mu ne lii kat neexul. Bugguma nangam, man bugguma nangam, man bugguma ceebu jën wala bugguma suppu kànja wala bugguma maafe. Moom du ko def, du ñaxtu, du kaas, du critiquer nit mukk.
Ndeysaan.
Lewet, lu mu am joxe ko. Loo bëgg mu jox la ko. Di jàngale lu kawe, wàccee ay mbaggam. Xam nga bu doon Madiama Fall, man dafay am yu may bëgg ak yu may gënal. Carotte moom bëgguma ko. Damaa mas a seeti benn nitu Yàlla bu baax, sëñ Samba, Samba ca yoonu Ndar, boo weesoo Ndar.
Sëñ Samba Diagne.
Samba Diagne.
Sànnaar.
Sànnaar. Sëñ Samba Diagne Sànnaar. Mas naa kaa seeti ànd ak ay étudiants. Biñ demee ba añ jot, ñu indil ñu ay ceebu yàpp. Mooy sama plat numéro 1.
Ceebu yàpp.
Ceebu yàpp yi.
Bëgg nga lu neex de.
Ah, ma yow, bi ñu indee ceebu yàpp yi, ma ne waaw kay, ay yi de moom tubaarkàlla, ñu fas yéene añ. Mu woo ma ni ma: "Faal, kaay bokk ak man." Ma ne: "Ah waaw." Comme ça ma ñëw sax gaañ sëñ bi, lekk ndawal li bàyyi ko Dem sama ak yéen sama yoon nekku ci, lekk ndawal li lay def bàyyi ko.
Naa def.
Ma ñëw daal, ñu toog, sëñ bi ubbi, ndekete mbaxalu jën lay añee moom.
Hee.
Ma way, ma ni waa man te ma balancé kudd gi fële wala nu ma war a def laa xamut. Gis ceebu yàpp yi romb nii.
Te gis nga ceebu yàpp bi yow.
Gis naa ceebu yàpp yi nii mel ni mu war a mel dara.
Nga fas yéene añee mbaxal.
Ma fas yéene añ, ñu fas ma añ loo mbaxalu jën. Laay laay la saa waay, kenn mësu koo gis rek, waaye rek mu ngi noonu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kër ci kër ci, ndeysaan. Xam nga ñooñu dañu baax. Am di tàggat seen bakkan, di noot seen bakkan. Jël lu baax li jox ko nit ñi, ñoom féetewoo la ñuy tuddee lu naqari bokk. Wala boog la ñu mën a tuddee lu naqari. Ñoom ñu féetewoo ko, jël nit ñi jox leen luy kuy gars yi daan ma sëñ bi xam naa daf la doon tarbiya. Man leen dama tarbiya ci ceebu yàpp woon nag, waaye bu ma tarbiya ci mbaxal bi. Waaye baarakallahu, pour te dire que ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kenn melul ni moom. Muy borom taar ba, di borom jikko yu rafet ya. Seydi Hadji Malick nee na boo ko gisee, taxawaay bi dafa rafet, cër yi dañoo mat.
Ndeysaan.
Barbe bi dafa rafet te barewul lu weex, dafa xaaju ci digg bi. Karaw gi daf ko daan diw diw, karaw gi dafa xaaju woon ci digg bi, mu wàccee ko mu tegu ci mbagg yi. Bët yi am na perle bu xonq ci digg ba. Mbagg ya yaatu na, ku musculé la, ku taxaw la. Bu ko taxawee ni taxawaay ku mu taxawal sut la. Ku mu taxawal rek tiim la.
Sut la,
Bu taxawee ak ñu gàtt tiim leen, bu taxawee ak ñu njool tiim leen. Moo tax Kenn mënul wax ni la 2 mètres la wala 1 mètre 95 la wala 2 mètres 10 la.
Kenn du ko sut.
Donc ala kulli xaal, parce que ñu mu taxaw rek sut leen tuuti, ngis ko mu génn ci biir mbooloo mi. Noonu la ko Yàlla bindee, noonu la nekkee Madinatul Munawwara. Léegi nag mel ni ku am tawféex, nekk nag Madinatul Munawwara di dund jàmm, commencé nag constitution wu islam commencé di judd. Moo tax ay yi nga xam ne mooy dugg nag ci constitution, jàngale nu ñuy lu ñuy donnoo miraas naka la, yooyu di ñëw commencé di dikk, maanaam jurisprudence su l'islam aussi commencé di ñëw, parce que fële kaay leen gëm Yàlla rek fa nekkoon bi muy nekk Màkk. Léegi nag dikk na foo xamante ni si tey mi ngi commencé nag di jàngale l'islam. Xam nga waxoon naa fi saaba boobu nga xamante ni si ñu moo jóge woon Faris di Salman, ni mu gisee woon rasulillahi, foofu la duggee ci l'islam. Bi mu ko gisee Madinatul Munawwara, fekk booba moom jaam la buy àjj tàndarma. Dégg sa sangam di waxtaan naan am na benn yonent bu fi ñëw de, bu jógee Màkka, bu tudd Muhammad. Mu daanoo ci kaw garab ga. Li tax loolu, parce que dafa mas a am labbe bi ko yoroon. Bi mu demee ba nekk mag, daf ni ko: "Salman, man dey mag laa, waaye am na yonent buy ñëw ci mujjug jamono. Su ma Yàlla mayoon ba ma fekke ko rek, ma doog a dee, dinaa sant Yàlla ndax ma bokk ci xeetam." Ndax xam na valeur bi nekk ci bokk ci xeetu yonent bi. Moom làbbe bi mu ne ko: "Waaye Salman, maa ngi lay dénk, bis bu ñëwee na nga ko gëm, foo ko mën a fekk na nga ko gëm." Mu wax loolu Salman. Salman nu ma koy xamee? Mu ne ko: "Moom de dëkk bu bare tàndarma lay nekk. Fa nga koy gisee, muy Madinatul Munawwara." Ni ko te ku boo ko fekkee ci mbooloo doo ko laajte. Di nga xàmmee ni kii la. Même bu làqatu woon ci ginnaaw, di nga xam ni kee la. Doo ko jaawale, du niroo kenn. Ni ko te itamit moom du lekk sarax.
Hadiya lay lekk.
Waaye dina lekk hadiya.
Ndeysaan.
Te ginnaawam nga am na tampon wu xaatimu nabi.
Ndeysaan.
Salman jàpp yooyu nag ci xelam. Moo tax bi mu ñëwee ba toog, jekki-jekki dégg sangam bi di wax naan am na yonent bu ñëw ci dëkk bi bu tudd Ahmad, Maaka la jógee. Moom muy gaawantu di wàcc pour laaj ko fu mu nekk. Ni muy gaawantoo ci la rëcce daanu, dikk taxaw ci kanam waa ji ni ko: "Anamu, anamu, fan la nekk?" Waa ji tëgg ko pes, mu daw, ndeysaan. Bi mu paree, mu ëmb tàndarmaam, dox ba ñëw fekk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog, saaba yi wër ko. Mu gis ko muy rayane, kanam gi brillé ak regard bu rafet bi Ak bët yi ni mu rafetee ak xef yi ni mu guddee. Ndeysaan, daawul bari lu muy kaf, mais léeg-léeg daan na xaw a ree tuuti, takki ne gaa yi tooñ.
Ndeysaan.
Te léeg-léeg mu waxtaan tuuti, kaf tuuti, kaf yu woyof rek. Gaa yi reetaan. Léeg-léeg daan na sourire, waaye daawul xàqataay. Kenn mus koo gis mu xàqataay comme ni ngay def xàqataay ba sànni sa tànk.
Ndeysaan.
Moom daawu ko def.
Sallallahu alayhi
Daan na muuñ rek, sourire. Ndeysaan, Salmaan gis ko, xam ni kii la, dikk dikk ci tàndarma ji, ni ko am, maa la ko sarax. Daal di wan rocceeku, dem taxaw na la di ko xool. Mu gis Rasulullaay tekki ëmb ba, daal di woo gaa yi, ñëpp bokk di lekk, moom mu téye loxoom. Salmaan ni ah, daal di dellu ci ëllëg sa. Salmaan dikkaat, indi beneen laxasu tàndarma, ni ko ah, lii de maa la ko jox hadiya. Daal di rocceekuwaat, taxaw na la di ko xool, gis Rasulullaay woo nit ñi ñuy lekk, mu gis ko mu dugal loxoom lekk.
Ndeysaan.
Mu ne kon ñaara ngi noonu. Mu disee ko nag Salmaan moom ci la duggee ci lislaam, moom gis ni moom kii moom mooy ki ma doon wër. Parce que nag tampon ba ca ginnaaw ga moom kenn mënu koo xool. Waaye Yàlla dimbali ko, comme bëggoon def na ci bopp bi, gis ko. Yonent bi daan def at mu nekk bu jeexee dafay woo saaba yi ni leen: képp koo xam ne ameel nga ma àq, man Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jéggal naa la ko. Képp koo xam ne ameel naa la àq, boo ma ko mënee jéggal nga jéggal ma ko, boo ma mënut a jéggal nga wax ma ko, ma fay la ko. Ñëpp ni ko laa yow mu la neexoon loo ñu def ñun neex nañu, d'accord nañ ci. Salmaan ni ah, ngeen baal ma de, man de ameel nga ma benn àq boo ma defoon. Mu ne ko lan? Mu ne ko man ngay mas kay wax ak man, jël benn yar, benn caru garab nii, bàcc ma ko ci digg ginnaaw, te loolu dama ko bëgg a fayu. Ñëpp jong. Salmaan ni ko yow xanaa est-ce que wér nga? Yow li ngay wax ni mooy lan? Léegi ku nekk dikk ni ko Salmaan, bàyyil man ma dikk summeeku, nga jël yat, xam nga as yar ab ci caru garab boo xam ne saful, da ko kaf ak moom rek bàcc ko la. Léegi nag yow ma lay jox yat nga dóor ba doyal, te moom nga bàyyi ko. Salmaan ni ko mukk, moom rek. Kii dikk ni ko Salmaan, bàyyil ma indi maak sama njaboot ñu ñëw, nga dóor a dóor ba doyal, ba bëggatoo, ba toqi, te nga bàyyi ko moom. Salmaan ni leen mukk, moom rek. Te ba ma koy def solu ma mbubb nag. Rasul naa ne ko ah, man kat àq jooju mënu ma koo yóbbaale, kon foog ngeen bàyyi ko mu fayu moo gën. Ñu yëkkati car su ndaw sa jox Salmaan. Salmaan ngëpp taxaw di ko xaar na wàcce mbub mi. Mu wàccee mbub mi ba mu seen tampon bi ci digg ginnaaw gi, mu sànni yar ba rek daw laxasu ca.
Ndeysaan.
Ni ko lii rek moom ma manqué woon ci yi ma doon wër, waaye xam nga ne yow sa yaram wu tedd wi kenn du ci teg yar.
Est-ce que
Daal di am mbégte moom Salmaan, nit ñi soog a comprendre ni Salmaan lii la doon wër.
Ndeysaan.
Rasulullah noonu la fa nekkee ba gis am na benn boo ko daan fekk mu toog, da ngay gis jaaro bi dafa daan takk benn jaaro. Jaaro yi ñuy wax nu ngi gars yi di tuddee jaaro yooyu.
Xaqiqa.
Xaqiqa. Mu takk, mais nag jaaro bi ci Abu Bakrin moo ko njëkk a mas a am.
Moom jaaro boobu.
Moom jaaro boobu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gis ko, di ko Abu Bakr rëy, sa jaaro bi rafet na, waaye mu ne ko tëgg sàngam moo ma ko tëggal. Mu ne ko waaye ma ne dama bëggoon am ci mu tëggal ma benn. Mu ne ko ah kay. Yonent bi jox ko xaalis, xaalis weñu xaalis. Ak li muy fay, ni ko boo demee na ma tëggal jaaro bu mel ni sa bus bi waay.
Ndeysaan.
Waaye nag dama ci bindal laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Foofu la yem. Aboubacar ni ko baax na, jël xaalis ba ak xaalis bi dem ca tëgg ba, ni ko damaa bëgg nga tëggalaat ma jaaro, waaye gis nga bi nga ma defaroon. Mu ne mu ne ko defar ko bu ko dàq junni yoon, ndax ki ko moom waruma niroleeg moom. Ni ko fexeel ba boobu na gën a rafet bii junni yoon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko na nga ci bindi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Te kenn tegloowu ko ci loolu, Muhammadu Rasulullah yonent bi waxu ko. Dañu ko rek bindal nañ ci bind laa ilaha illallah. Mu ne ko na nga ci bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tëgg ba daal di defar jaaro ba bu gën a rafet bu Aboubacar, daal di cay bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Aboubacar ñëw jël si ko, dat ba mu ko jox, mu ñëw jël si jaaro bi, xool, gis jaaro bi mel nu rafet noo xam ne moo dàq bu som fuuf. Mu ne ko waaw kay, kontaan naa, nii laa ko bëggee. Yëkkati xaalis bi fay ko, daal di jël jaaro ba lëmës def ci poosam, ñëw ba fekk yonent bi toog, mu yëkkati jaaro bi ni ko jàpp, ni ko sa jaaro baa ngi noonu, pare na. Yonent bi jël ko, leqar ci, leqar ci, leqar ci, génnee jaaro bi, fekk ñu bind ci jaaro bi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Aboubacarin Sadiq.
Abubakar Sadiqahu.
Waaw. Yonent bi di ko wax ah waaye Aboubacar, yow man sama jaaro bi li nga ci bind lépp waxuma la ko woon di. Mu ne ko lan? Mu ne ko yow man dama la woon rek nga bind ci laa ilaha illallah, waaye yow yaa ngi ci bind dolli ci Muhammadu Rasulullah ak Aboubacarin Sadiq.
Mu ni ko Muhammadun Rasulillahi ji maa ko ci dolli.
Waaye Abubakar dolli ma ko.
Waaye Abubakar Sadiq ji moom dolli wu ma ko ci. Jibril di ko ni ko Yàlla moo ne naa jël jaaro bi ci moom, dolli ci turam moom, ndax comme moom dafa jël sa tur taqali ko busam ba nanguwu leen a teqale. Moo tax ma it ma taf ci busam.
Waaw, bañ a tàqale seen tur.
Waaw, jaaro boobu daan na ko takk. Seydi Hadji Malick nee na da ko daan wëlbati léeg-léeg, da ko daan takk ci loxo ndeyjoor bi, léeg-léeg mu def ko ci loxo càmmoñ bi.
Waaw.
Waaye kii ba
Léeg-léeg lii féete ci biir.
Ci biir rek la daan féete toujours. Waaw, loolu toujours ci biir la koy féetale.
Ah, daaw ko féete ci biir.
Daaw ko féetale bitti, parce que bu ko féetalee bitti day niroo kuy tiitaru.
Ndeysaan, comme man ni ma ko defee nii.
Voilà, déet, yow kay ci bitti nga ko wàcc, yow da ngay tiitaru.
Kon ni ma ko defee, kon daaw ko def nii.
Déet, daaw ko def noonu.
Mais tiitaru ma nag de, professeur.
Non, da ngay tiitaru, daaw ko def nii, da ngay tiitaru, mais da ko daan féetale biir rek moom. Waaye nañ nekkee noonu Màkka ba xare Badar tàkk. Ndeysaan, Abu Sufyaan bi mu amee benn caravane, ñoom ñi ngi xool naka la ñuy def ba anéantir leen, jullit yi, ndax ñi ngi rëcc di daw di dem. Bu yàggee loolu, constitution bi nga xam ni Muhammad nar na ko taxawal dafay contredire ñoom seeni loi yi ñu tëraloon ak programme yi ñu amoon ak seen yàlla yi, li ci cëriñ ya ci doon génn, intérêt yëpp dafay disparaître, parce que seen xërëm yooyu day fiy jóge, kenn gëmatu ko, kenn dootu ci pèlerinage, fay gi ñu ci leen daan fay dootul am importance bi leen joxoon dafay jeex. Loolu lañ gis, ñu ne kon foog ñu fexe anéantir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak armée bi. Abu Sufyaan ci la caravane am boobu doon dikkee. Caravane ba nag dañuy la ca nekkoon bokkoon na ci ay moyens yu leen di permettre ñu mën a combattre yonent bi. Ñu gis ni kon lii alal ji ci nekk ak moyens yi ci nekk, te ñoom seen alal yépp ñoom nangu nañ ko, confisqué nañ ko. Parce que mënoo dem Medina di yóbbaale sa alal, da ngay roccee ko guddi gi rek daw. Ñu confisqué sa alal lépp jël ko. Donc seen alal yépp ñoom jël nañ ko. Ñu ne nag dañoo war a dem récupérer li ñu moom, même bu dul dara sax pour défendre suñu bopp. Li ñuy wax naan la meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer. La meilleure façon de se défendre mooy nga attaquer. Parce que ñii li ñuy waajal, bu ñu ko sottilee dañ leen di massacrer. Kon nañ jëm attaquer leen dès maintenant. Ci la amee ñu yonent bi discuter ak ñoom, discuter ak ñoom ba ñu jóg ni dañuy jéem a koji ci caravane boobu. Waaye Abu Sufyaan yëkk af information bi, détourné caravane bi, jaarale ko ci boori plage bi.
Jaari tefes.
Jaari tefes ga.
Ah waaw. Abu Sufyaan jaari tefes.
Naa la ko wax de.
Ndeysaan.
Ku am stratégie la woon. Mais waaye booba Abu Jahil moom mi ngi jël armée Makka bi ak yeneen yu ñu recruter yëpp, ñu dem nag déplacé wu jëm ci désert boobu nga xam ne fa la affrontement yi nar a amee. Fa lañ nar a xeexe ji. Ñëw fa campé. Waaye avant ñu egg, fekk na julli di ñoom jiitu si nañ leen fa. Biñ ñëwee ba agsi, am benn waay bu ni ko: "Man dey xam naa bërëb boobu bu baax a baax. Te xam naa teen ya fa nekk. Bu ñu demee mën naa la wax teen yi ñu sakk leen, teen ba fa gën a neex te bari ndox xam naa ko. Ñu dem ci teen boobu, ñu bàyyi ko ravitailler ci ñun. Bu ko defee teen yi ci des ñu sëkk ko." Bi ñu ñëwee ñu def noonu, toog fekk ñu sëkk teen yépp. Waaye bi ñuy génn Madinatul Munawara di dem, yonent mi xalaat ndax waa ansaar yi dañ leen koy topp, ñi nga xam ñoo dëkkoon Madinatul Munawara. Génn góor gu tudd naka laati waay, Al Miqdaad.
Al Miqdaad.
Moo jóg ni ko: "Yaa Rasulallahi, ndax da ngaa foog ni ñun dañuy boo génnee Madinatul Munawara dañ la dul topp? Ndax da ngaa foog ni boo nekkee Madina rek lañ lay défendre, waaye boo génnee Madina dañ lay bàyyi?" Ni ko: "Déedéet."
Ndeysaan.
Ni ko: "Boo génnee Madina ñu topp la, boo yéegee ci xeer yi ñu topp la, boo xuusee ci géej gi ñu topp la. Suñuy jëmm a ngi nii, yaa ko moom, lu la neex defal. Suñuy alal a ngi nii, yaa ko moom, lu la neex jëlal. Li ngay jël ci ñun, suñuy lépp lu ñu am yaa ko moom, jëlal. Li nga jël ci ñun ci suñuy alal moo ñu dàqal li ñu bàyyeel."
Ndeysaan.
Maanaam boo jëlee li nga jël ci ñun suñu alal, ci lañ gën a bég.
Ci li ñu bàyyeel.
Ci que li ñu bàyyeel.
Li nga ñàkk jël.
Que li nga ñàkk jël. Mu gis ni kon kii bii dëgër na. Gaa yi génn. Bi ñu ñëwee ñu sakk teen ya, daay teen ba nga xamante ni si mooy teen bi ñu soxla bi am ndox bi, ñoom ñu yor ko di ci rawetaayu. Waaye yéefar yi ña nga ca xurwale ca ginnaaw. Ñu yebal ay nit ñu dem yëndu seen leen fa, ñu gis ñu fi ñu campé, jullit yi campé ci beneen flanc bële. Ñu nekk fa ay fan. Waaye ñoom yéefar yi nag ñu am problème mu ndox. Ñu yebal ñaari jaam pour ñu dem rooti foofu, ndax yeneen teen yi dafa sëkk. Ñooñu bi ñu ñëwee di root si, ñu jàpp leen. Yéen fu ngeen jógee, lu ngeen fiy jëf? Ñu ne ko dañuy root si. Ñëlee ñu yónni pour ñu indi fi ndox. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni leen: "Ñoom ñaata lañu?" Jaami ni ko xamuñu ko. Mu ni leen: Ñaata gëléem la ñuy rey par bis? Ñu ne ko danañ rey juróom-ñeenti gëléem wala 10 gëléem. Yonent bi kon diggante 900 personnes lañ wala 1000. Parce que
Xayma bi rek.
Xayma bi la xam ni maanaam daf ko estimer ci giléem 100 personnes. Ñooy lekk génn gëléem, 100 personnes, 100 nit. Donc ñooy lekk benn gëléem bu ko xaymaa ci environ noonu. Kon 10 giléem mooy 1000 personnes lañ, juróom-ñeenti giléem mooy 900 personnes lañ. En tout cas du génn diggante boobu. Ci la xamee ni kon 1000 personnes lañ, parce que jaam bi daf ni ko danañ rey 10 giléem par bis wala juróom-ñeenti giléem par bis.
Waaw.
Ndeysaan, ñu nekk noonu. Bi ñu xëyee le lendemain nag, ci lañ taxaw jàkkaarloo kër ki trou armée yéefar yi commencé di ñëw. Waaye ñoom, il n'était que 313 personnes. 313 personnes yi, ñaari fas la ñu am ak su ma juumul 10 giléem ak ñaar. Ñi si des ñëpp tànk lañ yor, dañuy tànku. Te ay màggat a nga ca, ay màggat bare na ca. Ñoo xam ne ay màggat yoo xam ne amatuñu doole, waaye ñoom nañ dem dee ca kii ba rek moo leen tax, moo leen intéressé.
Waaw, nañ shahid rek.
Nañ shahid rek moo leen yitteel. Xam nga doodu ko ña ca am doole pour mën a xeex barewul. Bi ñu dikkee nag ba daje, ñaari armée yi jàkkaarloo, affrontement bi war a am. Ñi la nekk 1000 personnes. Leen yéen dey sànni ngeen seen bakkan ci géeju pertange. Léegi xam nga arab yi dañu amoon benn aada. Bu ñu waree xeex guerre, dañuy def affrontement individuel par trois. Maanaam da ngeen di génnee ñett, ñii génnee ñett. Ñu xeex ba pare rek, après combat yooyu bu jeex rek, affrontement bi am na. Maanaam mooy liy déclenché, day mel ni loolu mooy feu vert bi quoi. Mooy liy déclenché bataille bi. Bu ñetti affrontement yi bu amee ba pare rek, dañuy songoo. Ñaari troupe yi. Bi ñu dikkee, ñoom ab ñi Abu Jaahil, ñu génnee ñetti gaay, ku ñuy wax Utba. Utba ak benn frère am ak doomam, Utba ibnu Rabia, ak frère am bi ñuy wax Shayba ibnu Rabia, ak doomam bi ñuy wax Alwalid ibnu Utba. Ñoom ñett ñoo génn taxaw. Ñett gaay yi génne ci armée yonent bi. Ñu ne leen: "Yéen, yéenay ñan?" Ñu ne ko: "Ñun ay waa ansaar lañu." Kenn ngi tudd Awf ibnu Rafaa Arfaa, Awf ibnu Arfa, ak benn rakkam bu tudd Muawid ibnu Arfa, ak geneen góor gu tudd Abdullahi ibnu Rafaa. Ñoom ñett ñoo taxaw. Ñu ne ko: "Ñun kat ci waa ansaar lañ bokk, ñoo dañoo gëm Rasulullahi." Ñu ne leen: "Yéen kat ay gor ngeen, ñu am dignité ngeen, waaye nag ñun dañu préféré duel bi mu nekk ci sunu mbokk yële." Xam nga ñoom dañoo am benn cible. Dañoo am ñu ñu bëgg a éliminer ba pare. Dañoo bëgg ci ñee sunu cousin yee ci lañ soxla, mais pas yéen.
Xoolal loolu rek.
Parce que ñu ngeen doora ñett ñooñu rangé wu nag, ñu soog a génne Ali, Hamza ak beneen musulman. Bi ñu ñëwee quelques secondes, Ali moom dépiécé na waa ji mu séqaloon bu yàgg.
Jàpp njàmbur.
Jàpp njàmburam. Hamza rey kële, waaye ñaar ñi leen nag blessante. Bi ñu blessante nag, fa la confrontement bi amee nag, ñu commencé xare Badar boobu. Waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, ba nee nañ kaala gi daanu ci suuf. Abu Bakr di ko jógal: "Yàlla nangu na say ñaan, Yàlla du la seetaan mukk ngay torox. Wér na ni Yàlla dina la wàllu si." Ci lañ demee ba commencé di xeex, ba xeex bi tàng, la ñu jekki-jekki gis lu mel ni ngelaw luy dikk. Ne ko Yàlla ni ko: "Dinaa leen indil 1000 malaayika yoo xam ne dinañ leen soutenir ci xeex bi." Bi ñu ñëwee traversé, dafa mel ni ngelaw bu leen traversé rek. Nga gis yéefar yi lu bare daanu, ña ca des daw. Ñu gañe xare Badar. Te sonnuñu ci lool. Mi ngi amoon ci weeru koor, 17e jour.
Su ma juumul. 17 fan ci weeru.
17 fan, su ma juumee ñu corrigé ma. Jour vendredi la, su ma juumul. Jour àjjuma la, di 17 ci weeru koor. Xam nga 17e jour day fekk weer wi day nekk au zénith. Maanaam day mat rond. Moo tax ñu tuddee ko Badr, ndax booba weer wi dafa leer naññ, nekk weeru Badar.
Ndeysaan.
Est-ce que gis nga?
Wallaay.
Noonu lañ kiyee. Bi ñu paree nag, ñu topp di xool koor yi. Ñu ni leen: "Ku ngeen gis muy nàcc, yéen a ko rey. Waaye ku ngeen gis fenn nàccul, Mu nooy nepp.
mu nooy nepp. Malaaka ko rey.
Malaaka ko rey.
Ndax malaaka yi, Alxuraan sax wax na ko, nee na keroog xamuñu nu ñuy xeexee, mais Yàlla moo leen di jàngal xeex. Na leen dóolal ci ngart yi rek. Dañuy jàpp fii loosu ki, jàpp loosu ki, boole leen, fanqale leen.
Non, malaaka yi dañ leen di traversé. Maanaam malaaka da lay traversé, paf.
Rek.
Sa yax yi nooy nepp.
Ay yaxam.
Waaw, sa yax yi. Ah, xam nga malaaka yi ni leen doon combattre.
La ilaha illallah.
Dañu mel ni bombe à neutron.
Fiw la ñuy def fiw.
Non, dañu mel ni bombe à neutron, dañuy décomposer seeni atome, dañuy ioniser atomes yi composé sa tissu.
Doomu aadama bi.
Doomu aadama bi moom la malaaka bi ioniser, da koy tamponner rek, pof, traversé la, nga mel ni sagar nooy nepp tegu.
Kon day dugg jàll.
Da lay dugg jàll, da lay traversé comme ngelaw bu la traversé. Xam nga bombe à neutron, bu ñu ko sànni woon fii, bu ñu sànni woon bombe boobu fii, tabax du daanu, garab du daanu, dara du yëngatu, lépp naan tekk. Waaye lépp lu doon dund da nga gis muy suuf kànga.
Lasim ñëpp ne lasim ci suuf.
Lépp ni suuf, lasim ci suuf. Moo gën a salte ci bombe yëpp.
La ilaha illallah.
Bon, pour yenn tubaab yi dañu jàpp bombe à neutron moo gën a moo tane quoi, parce que du créer ay désastre ni di daaneel ay tabax ak ay bâtiment, mais day rey nit ñi. Ñi nga xam ñoo gën a sori, da ngay gis day commencé ay jaare ngay am ay méttitu biir, sa bakkan yi mooy génnee sang, sa nopp yi wala sa bët yi, nga jékki-jékki ni xaan da nga sedd guy, fekk bombe à neutron la moo la rey. Donc malaaka comme noonu la lay rey, comme bombe à neutron la, da lay ioniser, parce que bombe bi dafay ioniser sa cellules yi, sa atome yi composé sa tissu vivante yëpp. Da koy ioniser wala mu excité ko. Bu ko ioniser mooy day propulser, day libérer benn électron, da koy génne tëf mu daj. Bu ko defee nit ki day saigner, day am ay hémorragie interne partout. Moo tax bu ñu gisee kenn, dañuy gis fekk mu nooy nepp, ndekete boobu malaayka yi ñoo ko rey.
Ndeysaan.
Baarakallaahu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, noonu la waa gaa yi ñibbisee, ñibbisi Màkka moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñibbisi Madina, astaghfirullah. Julli di nag loolu galvaniser leen, ñu gën a am confiance, gën a am foi, gën a am ngëm. Yonent bi nekk ak ñoom biir Madinatul Munawara, message bi nag commencé. Gars yi nag réformé wu. Abu Sufyaan participé wul sur ci bataille boobu.
Parce que ñibbi na.
Non, ñëwul sax, parce que dafa woote ni leen nañu arrêté attaque guerre bi. Li tax demul ci Badr, moom dafa yónnee ni nañ bàyyi, parce que caravane bi finalement Egsi na, jàll na.
Jàll na.
Comme ñëw na, soxlaatu ñuy xeex. Abu Jaahil moo lànk ni ko foog ñuy xeex. Am na benn partie ci ñoom boo xam ne jour boobu dañoo détaché wu ñibbisi ci ñi nga xam ñoo bokkoon ci armée boobu. Ñoom dañ ñu daal comme xeex bi amatul, caravane bee ñu taxoon a jóg, moom lañ doon protéger, caravane bi mucc na, pourquoi ñu fay dem di xeex? Amul sens. Benn partie dañ, mais Abu Jaahil taxaw insister ni leen foog ñu taxaw xeex. Nañ parce que lii nañ ko fayit léegi. Moom tamit stratégie bi mu am, c'était intelligent, parce que dafa gis ni lii bu yàggee day am doole.
Waaw, nañ ko xeex benn mu jeex.
Nañ ko xeex benn yoon léegi léegi mu jeex. Moom loolu la gis. Mais Abu Sufyaan li mu gis mooy affrontement bu inutile la, parce que caravane bi moo taxoon caravane bi ni ñëw, ñu toog préparé wu ba am force bi ñu bëgg soo ko écrasé. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk sa idée. Boo xool da nga naan plan bu am solo la bëggoon def. Waaw, mais Abu Jahl tamit li mu la wax moom tamit intention baax na. Waxuma baax na quoi, li mu bëgg a def rey ay jullit baaxul, waaye maanaam en tant que kuy guerre rek.
Waaw, intention bu
Waaw, li mu xalaat baax na, parce que kii buñ ko bàyyee day am doole après, te bu boobaa day gën a.
Mën nañoo song si. Loolu la
mën nañoo song si. Waaw, kon dès maintenant nii bala ñoo dëgër.
Nañ leen
ko teel a écrasé mu jeex, on n'en parle plus.
Mais li ma yéem mooy oustaz, xam nga ñoom yéefar yi dañoo ñëw nekk 1000. Jullit ñi ñëw nekk 313. Mais keroog xare bi li muy metti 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 ak affront ak li ñu dajee. Bi ñu paree ba wàññi. Li fa jullit ñàkk ci bakkan. 14 nit ñoo fa ñàkk seen bakkan.
14 personnes ñoo ci dee.
Ñoo ci daanu.
Huit yi ansaar la, six yi ñoo jóge Màkka. Ñële nag jullit rey nañ ci ñoom 70, li ci des malaaka yi ñoo ko def.
Xam nga ni loolu.
Waaw, jullit rey nañ ci ñoom 70 personnes.
70 personnes. Li des yëpp malaaka yi leen rey.
Malaaka yi rey. Maanaam tey jii bu fekkoon malaaka yi intervenir ñu, peut-être même bu combat bi continuer noonu, jullit yi mën nañ dem ba gagner, parce que booba instant boobu foi bi, ngëm gi, bravoure bi ñu àndal, dara attanu leen. Mais ça peut prendre du temps. Comme tamit mën nañ dem ba épuisé, parce que 1000 personnes dafa bare.
Dafa bari.
Ci 300 Waaw.
Bala nga mën a rey ñëpp. Wala ngay blessé ñëpp.
Ngeen sonn ba dootoo leen man dara. Ñu dal seen kaw, parce que 500 yi mën nañ taxaw di xeex ak yéen, di xeex ak yéen, di xeex ak yéen ba ngeen épuisé, 500 yi see soog a ñëw seen kaw, fekk ngeen sonn. Ñëwee dañ leen di massacrer. Donc guerre dafa bëri ay stratégie yoo xamante ni si moom la ko nit di doxalee. Mais yonent bi da daan waxtaan ak ñoom. Te bul fàtte ni booba Omar Ibnul Xataab daf caa bare woon ñoo xamante ni si ay stratège lañ.
Waaw wallaay.
Ñu xam guerre.
Wallaay, te teg plan guerre.
Di teg ay plan de guerre yu garaaw. Moo tax jullit yi combat yi ñu bare gañe bare. Ginnaaw gi bi ñoom Walid, Xaalid ñëwee, Xaalid ibnu Walid nga xam ni moom guerre rek la doon jàng. Moom bi mu juddoo, papa du ko yóbbu foo xam ne dañu ko doon jàngal ay stratégie de guerre.
Xeex rek.
Moo tax musul perdre combat.
Walid.
Walid, Xaalid ibnu Walid Musul, waxuma Walid ibnu Mughira baayam. Waaye Xaalid ibnu Walid ci boppam.
Xaalid ibnu Walid.
Moom musul perdre benn combat. Bi muy nekk yéefar, combat yi mu mënee da ko gagné ci contre jullit yi. Bi muy nekk yéefar, ci la jur yi xare Uhud, mu gañe leen, rey ci jullit yi lu bare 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 bare. Yàlla def mu dugg ci lislaam. Bi mu ñëwee, mu ne yonent bi: "Man sama jaas ji tey, li ma metti, li ma ci tuur ci ay deretu jullit, damay sànni sama jaas ji bàyyi ko." Ñu ni ko: "Ëpp naa def, yow ko sa jaas ji léegi wëlbati ko." Wëlbati ko léegi, jëmale ko fële.
Waaw waaw.
Waaw, parce que boobu am na lu ko metti ci ñaata jullit la rey bi mu gëmee ba pare. Mu xalaat loolu metti ko, mu ne moom day sànni jaaseem bàyyi xeex. Ñu ko: "Ëpp naa def. Yow kay dañ laa soxla."
Tournel jaas ñoo ko gi.
Léegi tournel jaas ji mu jëm sens bële rek.
Waaw waaw.
Ala kulli haal.
Ndeysaan.
Moo tax noonu la l'islam commencé di développer ci biir Madinatul Munawwara, ba mujj gi nit ñi di dugg si ay mbooloo, ba l'islam di màgg ak li ci xew lépp ci dunduk yonent bi, ba yonent bi dem ba dundam mën naa ni la toll ci jeex. Xam nga dama la woon histoire yonent bi moom dañ koy kii rek.
Waaw wallaay.
Ndax li ci nekk lépp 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 lépp, kenn mënu ko wax. Bari na ci ay événements yu ci xew, waaye daal dem nañ ba am doole, ba bëgg nag dellu si, retourner si waat, dellu si waat Màkkatul Mukarram gi nga xam ne fa la cosaanoo, ndax Yàlla xamaloon na ko ca commencement bi ni ko di nga fi dellu si waat. Dinaa la delloo si waat fi ma la jëlee woon.
Wallaahi.
Mu nekkoon parce que bi muy génn Màkka dafa am mettitu xol. Mooy maa ngi wan ginnaaw dëkk bi.
Wallaahi.
Dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi ma miin. Mooy dëkk bi ma cosaanoo. Mooy dëkk bi samay maami maam juddoo. Man ma bokk ci dëkk bi, muy dëkk bu wóor, dëkk bu mu neex, bu mu bëgg ci xolam. Ñu ne ko tey génn ko. Loolu neexul ci xol.
Wallaahi.
Waaye mu retourné nag, bu mu demee ba am doole, ci la nag retourné contre Màkka, takk ay junniy soldaar tey topp nañ ko. Junniy junniy soldaar, ñaata at? Defe naa 9 ans après.
Waaw, ci lay doog tourné waat.
Ci lay soog a retourné waat Màkkatul Mukarrama. Defe naa ci jamono yooyu ci la Isaa Jaa a wàcc.
Isa jaa nasrullah.
Nasrullah.
Wal fath wa ra'ayta Ndeysaan.
moo indi mbooloo ya. Parce que après nga gis ñu ay clan, ay bann yu baree bare, ay clan yu baree bare di ñëw di rejoindre, di dugg ci l'islam.
Looloo tax Yàlla ni iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan.
Afwaajan, ay mbooloo.
Maanaam fu ne mbooloo dafa jóge ñuy dugg ci diine.
Ndimbal li mooy lii mu am. Isaa Jaa, bu fekkee dikk na. Nasrullahi, ndimbalu sa Yàlla sa borom. War fatxu ak tijji ko ga. Muy dellu Màkk ga. War a ayta naas yi, di nga gis bu boobaa. Yadxuluuna, ñuy dugg ci biir diine Yàlla ji, afwaajan, par mbooloo.
Wallaahi.
Bu boobaa nag yow Rasulullaay, fa sabbih, na nga sàbbal sa borom.
Bihamdi rabbika.
Bi hamdi rabbika wastaghfiruhu, te nga jéggalu ko.
Innahu kaana tawwaaba.
Ndax innahu moom kaana tawaaba, mooy nangu tuub. Waaye bi mu amee, jullit yi dañoo bég bi ay suraat bi wàccee. Soo xaqataay Aboubacrine jooy.
Ndeysaan.
Ñu ne ko: "Aboubacrine, lu tax nga jooy?" Mu ne ay suraat bi dafa tàggee Rasulullah.
Ndax lu mat jeex.
Lu mat jeex. Lii dafay wane ni kon moom li ko desee bareetul.
Ndeysaan.
Da koo tàggee te yëgu leen ko. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moo tax saar wu doy waar la. Noonu lañ taxawee nag, ñu ne kon dañuy ñibbi si Màkkatul Mukarram. Bi ñuy retourné di ñëw ba dugg Màkk, jour boobu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bi gars yi accès, ñu ne: "Ah, waa Màkka gi daw." Yonent bi ni leen: "Waay waay, ku leen songul bu leen ko xeex. Ku daw làqatu kër Abu Sufyaan, bu leen ko fa làqar ci." Respecté wan Abu Sufyaan cër ak respect su yonent bi ni mu respecté doomu aadama.
Wallaay.
Ak noo mën a mel. Ku leen deful dara, bàyyi leen ko mu jëm. Gars yi retourné di ñëw. Bi ñu ñëwee bay dugg si Màkka, ñu def ay yoon, ñu duggee mbedd yu bare yu bokkul, ñu tas duggee fa. Bi ñu duggee ñëw, Abu Sufyaan am ñu daw dugg biir këram. Ñu gis ñu lu xew, ñu ne ko yonent bi moo ne ku dugg sa kër, bu ko kenn def dara. Am ñu jàpp ne Abu Sufyaan respect boobu ko yonent bi wan, jox ko ko. Moo tax sax mu mujj Tuub dugg ci lislaam.
Mu tuub.
Ndax loolu daf ko touché daal.
Ndeysaan.
Kii vraiment ak ni ma ko noonook li ma def yëpp pour moom, mu may jox cër bi. Góor gi nga xamante ni si moo yoroon caabi kaaba gi, ma nga toog këram. Rasulaay ñëw direct ci kaaba gi. Dikk laajte góor gi, ñu ne ko ma nga këram. Mu yebal benn waay ni ko demal nee ko mu jox ma caabi ji. Kooko dikk ni ko Rasulaay sallallahu alayhi wasallam nee na nga jox ko caabi ji. Mu ne ko joxuma ko.
Est-ce que
Mu ne Alin demal ndax mu am ci yow kersa. Alin ñëw ni ko yonent bi nee na Nga jox ko caabi ji. Mu ne ko joxuma ko. Aliou ni nikk loxo ba góor gi.
Forcé ko.
Forcé ko, wiñaar ko, poqati caabi ji ca moom, ñëw jox yonent bi. Ñu tijji kaaba gi, def li ñuy def, aj seen aj, def seen yëpp ba pare. Yonent bi joxaat ko kaaba gi ni ko delloo ko. Mu ne ko du ma ko delloo. Yonent mu ne ko ah kay, delloo ko ko.
Looloy maandu.
Ndax loolu mooy maandu. Moo ko yor depuis ay maamam ba léegi. Kon bu ko nangu ci moom, delloo ko caabi ji.
Ndeysaan.
Xam nga loolu waroo ko delloo. Bu doon keneen la dañ naan pour ñu koy delloo caabi ji.
Damaa du ko jox.
Waaw. Xaalid ibnu Walid nag moom, Omar ibnul Xataab moom, côté bi mu duggee moom, ku mu tasanteel rek falaxe.
Moom xam mu gaynde la moom.
Waaw, ku mu tasanteel rek moom falaxe. Ab ñu dem ñu ni ko Omar, ñu yëkk ni yonent bi Omar dama ngay jeexal nit ñi fële. Mu ne daw leen ne leen ko na bàyyi, bu mu xeer def kenn dara. Yonent bi neen wax ko. Ñu dikk ni Omar, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na nga bañ a kii. Mu ne man du ma fekk, astafurlah, Xaalid moo doon rey.
Xaalid ibnu Walid.
Xaalid ibnu Walid moo doon rey. Ñu ne yonent bi ni Omar dawal nga ne Xaalid na bàyyi. Est-ce que dégg nga? Omar dikk ni Xaalid waaw góore waay, daal di delluwaat.
Encouragé ko.
Encouragé ko. Omar, yonent bi ñu toog ñu diir ñu ko Xaalid daal ba léegi ma ngay def la muy def. Mu ne Omar xanaa néew ma la woon nga ni wax Xaalid mu arrêté. Mu ne ko man du ma fekk ñu lay ŋàññi noonu la, ku leen di toroxal ma di leen dimbali, du ma dimbali ñu la noonu.
Wax dëgg Yàlla.
Mu ne Alioune dawal gaaw. Alioune soo ko daw si dikk ni nëcc ci loxo Xaalid ni ko yonent bi nee nañ nga bàyyi, bu kenn def kenn dara tey. Xaalid soo ko arrêté.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye Omar li mu ko wax, je suis entièrement d'accord. Dana ko du ma fekk ñu la noonu.
Waaw.
Di la fexeel lu ñaaw, nit dikk di leen def dara, ma di ko di leen àtte. Ko koy da ngaa mel yow ku bëgg ku kontaan ci ñooña.
Damaa gën a kii rek, na gën a baax.
Gën a baax rek nga leen di wax. Ndeysaan, noonu la yonent bi retourné Màkka nag. Julli yi demoon yëpp ñibbi si waat, dem ñi daw dajeeg seeni doom yi ñu bàyyi woon, ñii seeni soxna yi ñu bàyyi woon, ñii seeni jabar yi ñu bàyyi woon.
Ndeysaan.
Ñu rek installé wu waat biir Màkka, toogaat biir Màkka. Xilaafa gi nekk biir Màkka. Kon donc xilaafa gi Màkka la déparé. Rasulullah nekk fa ba dundam jeex.
Ndeysaan.
Mu war a génn àddina.
Ndeysaan.
Ñu dox tuuti, la ñuy tuddee feebar mel ni lu ko daaneel. Mu tëdd feebar ba, ndax feebar ba 3 fan la, wala feebar ba 7 fan la, wala ci feebar ba 14 fan la. Dana am ñu ciy faral di wax 14 fan la feebar. Am na ñu ne sax poson bu mu mas a lekk moo ko jàpp. Moo ko jàpp, def ko tàngatu yaram, mu fièvre. Ndeysaan. Waaye daal feebar na, war a génn àddina.
Ndeysaan.
Boobu la demul jiite ji ca jàkka ja. Mu woo Aboubacarin Siddiq ni ko boo demee nga jiite jullit yi ñu julli. Aboubacar ñëw di jiite. Fan yi nga xam yor solaat ko tëdd feebar. Mu tëdd feebar ba Jibril dikk ci moom, malaakal mawti dikk ci moom. Wala jël si ruuxam, am kersa. Nee bi mu ñëwee dafa am kersa. Mel ni ko am kersa. Yonent bi Yàlla xamal ko ni ko bu la neexee ma bàyyi la fi ngay dund rek di dem, bu la neexee tamit ma jëlee la fi léegi. Mu ne ko ndax boo ma fi bàyyee tamit yàgg-yàgg dama fiy jóge rek. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne kon kay jarul ma fiy toog, yóbbul.
Ndeysaan.
Malaakal mawti ñëw dindi am kersa ci dindi ruuxuk yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye Yàlla ci boppam dindil ko boppam ruuxam.
Ndeysaan.
Nocci ko, mu daj sukuraat ba mu daj. Am na ñu wax ni sukuraat ba metti na, am ñu ne sukuraat ba mettiwul. Waaye daal nee nañ sukuraat na. En tout cas pour yenu, pour jël bépp sukuraat bu jullit war a sukuraat moom mu jël Mettit wa mu yóbbaale ko.
yóbbaale ko.
Moo tax jullit yi bu ñuy taalibe cheikh yi daal bu ñuy génn àddina du ñu yëg mettit. Loolu gis ngeen ko ba tàyyi.
Waaw.
Du ma leen ko wax, loolu gis ngeen ko. Kon ku nekk ci yéen assisté nga ko ba tàyyi, gis nga ko ba tàyyi. Koo xam day toog naan Alaaji Abdou ngi nii ñëw di ma jël si. Daal di dëngal bopp bi dem.
Wallaay.
Yonent baa ngi nii, Cheikh a ngi nii, Seydi Hadji Malick ngi nii, Serigne Babacar Sy ngi nii, gis ngeen ko ba tàyyi.
Waaw.
Li may wax nii ñu baree bare bare ci ñi may seetaan xam nañ ko. Am nañ seen benn baay bu ko mas a def. Wala seen benn maam ju ko mas a def. Wala seen benn bu mas a def avant muy génn àddina, mi ngi gis Cheikh wala mi ngi gis Serigne Babacar Sy wala mi ngi gis Seydi Hadji Malick. Wala mi ngi gis yonent bi. Ñu ñëw di ko jël si. Te am naa ci ay preuve yu baree bare ci sama wayjur bi muy génn àddina.
Ndeysaan.
Xam nga Baye Mass bi muy génn àddina.
Wallaay, Baye Mass Fall.
Yu baree bare xew na ci yu mel noonu. Yoo xam ne gis nañ ko, ay shérif naar yu ñëw jël ko yóbbu ko wasifaal ko, moo ko waxal boppam.
Waaw.
Moo ko waxal boppam. Ay naaru shérif, juróom-ñaari naaru shérif ñoo ma jël si, yóbbu ma ci jàkkay Caaray Kaw, tëral ma ci biir, wër ma, wasifal ma, yenu ma, dellu siwaat ma ci kër gi. Kon man jeexal naa, damay ñibbi. Loolu moo ko wax.
Allahu akbar.
Sama yaay ni ko: "Ah yow, lu doo wax waxi nit?" Mu ni ko: "Fii kat gan lañ fi rek, dañ fi ñëwoon, ku jeexal da ngay ñibbi. Gan lañ fi." Loolu la ko wax, wallaahi lazi.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yu baree bare ñu ci gis yu baree bare. Ba ni mu xëyee suba teel googu bi ñu wasifa ba pare, mu génn àddina. Am na góor gu baax, maa ngi ko fekk këram suba jour boobu, nee na yaramam dafa diis. Julli jiwul jàkka ji, mu jullee këram, toog nag di wasifa moom kese. Ginnaaw bi mu weer ba mu toog di wasifa. Bi muy toog ci biir néegam moom kese di wasifa, la jekki-jekki am ku ni ko nii ci mbagg mi: "Wuyul maas." Te kenn nekkul ci néeg bi. Tàppelaax dóor ci mbaggam carrément, ni ko nii, ni ko: "Wuyul maas." Mu jaaxle, mu ni: "Waaw, man ndax damay bëgg a jommi wala lan?" Bi mu toogee ba ci kanam, à peine ay une heure de temps la soo doomam soog a dikk ni ko: "Bàyyi maas noppalu na."
Ndeysaan.
Gis nga tariixa Cheikh.
Wallaay, leneen la.
Noonu lay def nit. Moo tax ñi nga ciy gis dañoo am preuve, certitude. Nekkul lu ñuy làmbatu. Nekkul lu ñu jàng ci ay téere, nekkul lu ñuy tâtonner, dañoo gis xàqul yaqin. Est-ce que dégg nga loolu ngir Yàlla?
Wallaay, wallaay.
Yéen jeunesse bi, da ngeen xam loolu. Wallaahi, na leen di nit ñi di nettali yooyu ngeen xam ko. Certitude, xàqul yaqin, preuve, loo xamante ni si du ay téere wala diw ma ko wax wala Alaaji Maalik ko wax wala Sëriñ Babacar Sy moom wax, déedéet. Loo xam ne dañoo ko fekkee xam. Dañ ko fekkee, gis ko, xam ko. Daf fi yàgg am. Moo tax Rasulullah noonu la génne àddina.
Ndeysaan.
Keroog bi mu génne àddina nag, aha, gaa yi jaxasoo, ñii fallaxoo, ñii toog fële. Abu Bakrin nekku fa. Dafa fekk mu génn. Mi ngi ci beneen dëkk.
Sunu Aliya. Sunu Aliya fa la amoon seet.
Fa la amoon benn soxna.
Ndeysaan.
Fa la nekkoon, ndeysaan. Ali, Omar, Ousmane. Ñoom jànnaxe nañ. Dafa naa Seydi Hadji Malick dina wax ne yeex rob gi. Mooy jaxasoo gi ñu amoon ak stress bi nekkoon ci ñoom. Bokk na ci li ko gën a waral.
Waaw, dafa ne min dahshatin axaru dafna nabii wal istigaalihi man yuwalla kalla amrihi. Boobu jaaxle nañu. Jaaxle nañu. Ba pare ñi ngi xool kan moo war a méngoo ay mbiram.
Wallaahi.
Kan moo ko war a donn.
Kan moo ko war a donn, kan moo ko war a remplacer, kan moo ko war a sang, kan moo ko war a jullee.
Mu ne wa uxrisa Usmaanu wa uqbila Faaruqin wa uqida laysul buhmi.
Wallaahi.
Mu ni boobu Omar dof na, tàgge na ko sagom.
Waaw.
Ne ku wax yonent bi faatu na ma reyal.
Waaw.
Yonent bi faatu la Moussa defoon la def.
Wallaahi.
Ali moom Dafa gafar, mootul jóg.
lafañ na. Waaw.
Ousmane lu.
Ousmane muntu la wax. Ali fa mu toog dafa mel ni tànk yi dafa nasax, muntul jóg.
Bu jógee daal.
Mu toog rek, bu jógee rek daanuwaat, bu jógee rek daanuwaat, mu toog.
Te pourtant wax na sax ni même Aboubacar bu su ko fekkoon dal ñi mën na ko dal.
Waaw, Omar moom jaaseem la rocc rek, ku ko wax ma rey la, ku ne dee na ma rey la, ku ne yonent bi dee na ma rey la, ñëpp noppi. Parce que xam nañ li muy représenté ci ñoom, xam nañ kan mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu xam nañu kan mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu bu ñu dikkoon tey ngeen leen kaay ñu gàmmu, dañ leen seen gàmmu gi dafa tuuti. Yokku leen ko am ma, ndax yéen xam ngeen ki ngeen di gàmmal.
Wallaahi, wallaahi.
Ma ndax yéen xam ngeen ki ngeen di màggal. Li ngeen ciy def dafa néew. Rey leen junni giléem yi nekkoon ci àddina bi ak nag yi fi nekkoon yëpp, rey leen ko ngir màggale ko jëmm jooju. Kon loolu dinañ la ko wax.
Wallaahi.
Wallaahi. Dinañ leen lu ngeen amoon ci alal yëpp génnee leen ko, ngeen taal ko ci bisu màggal kii. Est-ce que xam ngeen ki ngeen di màggal mooy kan? Kon dinañ la wax loolu.
Wallaahi.
Waaye nag ku xamul moom, xamoo kuy rasulillahi, joxoo ko cër, bëggoo ko, jarul lu la dara, dooni sax Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sax iñaana nga cee jaar, lu dul Muhammad rek nga koy woowe. Kooku bu ko gàmmul bu mu la jaaxal, c'est normal. Kooku bu ko lànkee bugg ko gàmmal bu mu la jaaxal, c'est normal. Parce que moom loolu la bëgg ala kulli xaal. Moo tax noonu la génnee àddina. Coow li commencé nag, gis nga nag les véritables problèmes, parce que après histoire yooyu dinañ ko indi. Vrai problème, histoire bi gën a complexe, bi gën a am importance, mooy après yonent bi.
Après yonent bi.
Après yonent bi.
Ci ginnaawam.
Ci xilaafa yi ni mu xewee. Parce que problème yi l'islam am yëpp.
Foofu la
yëpp tey foofu la. Loolu dinañ ci dikk. Problème yi l'islam am, xeex yi nga xam première bataille bi nga xam ne moo am diggante biir yi jullit ci seen biir. Loolu c'est catastrophique. Ay jullit ci seen biir yi doon ànd ak yonent bi ñoo formé ay armée na le xeex ci seen biir, mu am 1000 morts. Am yeneen combat yu continuer. Ginnaaw gi dinañ ci dikk. Waaye daal noonu la génnee àddina. Ala kulli xaal,
Xam nga nag ñu ngi waajal gàmmu. Gàmmu buñ ko waxee, xel yëpp dem ci yonent Yàlla Muhammad, te yaa ngi woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon waxtaane histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yu jëm nag gàmmu, gis nga Malikia TV, leeru Maodo, indi jours yi mooy 50. 50 mooy nuun, nuun mooy Maodo. Maodo mi defar nuun ya, fent gàmmu. Malikia TV ñu tuddee ko Maam Cheikh Al Hadj Malick, leeru Maodo. Ñu indi ko nag muy jour ji moins 50, di nuun di Maodo, tolloog Maodo, ndax Maodo boo ko déchiffré mi ngi lay jox 50. Waaye professeur, moom Cheikh Al Hadj Malick mi fent gàmmu, am ay njuddu bees yoo xam ni dañuy wax ni gàmmu bidaa la. Gàmmu nekkul loo xam ne lu yonent bi sos la, yonent bi sosu ko, defu ko, defluwu ko, saxaaba yi defuñu ko, taabiin yi sax defuñu ko. Kon liñ fi sos dëgg dëgg loolu ay bidaa la yoo xam ni dañ ko fay sos, créé ko. Léegi nag waxoon nga ko fi yow, waxoon nga ko fi, mu jur benn polémique bu rëy rëy, waaye jur njariñ nag. Waaye wax waxaat du bari wax, waaye leeral sa wax la, ndax am na ay xale yu fi judduwaat ci ginnaaw gi. Ba nga ko waxee léegi am ñu fi judduwaat bi commencé màgg di gis di namp ci leeru gàmmu. Ma bëggoon da nga ñëwaat ci gàmmu, bidaa la ak du bidaa, ak soloy gàmmu, insha allahu taala.
Macha allah, barakallahu xaas Njaga. Waaw, xam na tubaab day faral di wax naan la répétition est pédagogique. Léeg-léeg nga répété dara, dana tax nit gën ko dégg, gën ko dégg. Moo tax léeg-léeg nga gis jàngalekat yi di répété, di jàng si ñu la toppaatal leçon bi wala jaaraat ci. C'est important. Waaye yooyu moom dama defoon ni man mbokk yooyu moom dama ne woon rek tëj naa seen page.
Mais ëpp naa tëj.
Waaye xam nga léeg-léeg boo leen bàyyee tamit ñuy def yoo xam ni defuwul di yàq. Ndax damay wax ni ñaar moo gën a mettee dëkkal: dof ak ku bon.
Dof Ak ku bon.
ak ku bon. Waaw.
Wax nga dëgg de.
Dëkk ak dof ak dëkk ak ku bon metti na lool. Dëkk ak noon bu lay jam xeej moo ko gën.
Wallaay dëgg la de.
Ndax boo dëkkee ak dof day rajaxee yàqate rek. Lu fi nit ñi def mu yàqate ko. Te boo fayoo doon dof ni moom.
Boo fayoo Wax nga dëgg de.
doon dof ni moom. Bu tojee sa ndaa nga toj ndaawam rek ngeen yem. Nga doon dof ni moom.
Wax nga dëgg de.
Waaw, boo dëkkee ku bon day jëkkee di la def yu bon, yu sew, yu soxor ci suuf. Nga koy gis sa xol di dagg. Te boo fayoo jël jikkoom, nga bon ni moom.
Da ngay bon ni moom.
Léegi nooy def? Ndax da nga koy bàyyi muy yàq, wala da nga koy fay doon dof ni moom, wala ngay bàyyi dof biy tojate?
Nooy def?
Ki bon da ngay bàyyi mu lay def yu bon rek nga noppi, wala da ngay fay yu bon ni moom?
Nooy def?
Nooy def? Xaw ma ko. Loolu xam naa dama leen koy laaj ko. Koy laaj xale yi ñoom, bu ñëwee dinañ wax ni ma daal nii ngay doxaleek ñoom, ni ñuy def. Waaye alaa kulli xaal noonu la àddina ma sa tëddee. Lu ma sa dikk rek am na ñu jóg weddi ko. Amul lenn lu dikk ñëpp d'accord ci. Yàlla ci jëmmi boppam ñëpp d'accord uñ ci. Minorité ñoo d'accord ni Yàlla am na. Majorité bi dañoo weddi Yàlla. Dañu Yàlla ci boppam amul. Yàlla ci boppam, existence Yàlla nga li ngay xëy di gis. Damay faral di wax naan li gën a jafe, li compliqué mooy indi explication buy démontrer ni Yàlla amul. Waaye Yàlla am na dafa fés a fés a fés ba mujj gi faf banal. Kan Yàlla am na dafa fàngaaral ba foofu mujj banal. Moo tax li jafe mooy indi lay buy wane ni Yàlla amul. Te pourtant terewul nit ñaa ngi jéem loolu. Rawatina nag yonent bi, waaye rawatina diine yi l'islam ci boppam. Te ji ñu gis ñu koy ŋàññi partout ci réseau yi. Nit ñi di def ay vidéo di wax ñu jàng l'islam, bokk ci diine yi l'islam, jàng alxuraan, jàng xaddis yi, wëlbatiku di xeex diine yi l'islam, di xeex yonent bi, di leen ŋàññi. Loolu yaa ngi koy gis ci jamono tey, n'est-ce pas?
Waaw.
Kon nag kenn nag, est-ce que kon keneen mën naa mucc? Kon kenn mëntu la mucc. Kon da ngay xam ne kon jarul kenn di jaaxal kenn, ndax lay weddi yomb na. Te nit toujours lu mu la weddee mën na koo am, mën na koo jéem a lay teg ko, waaye du doon dëgg nag, du tegu ci dëgg. Li am solo mooy lay wu tegu ci dëgg. Baasu dëggu diine mooy alxuraanul karim. Amul leneen. Lu ñu coowaloo rek nañ dellu ci alxuraan. Bu ñu delloo ci alxuraan mu gindi ñu. Loo xam ne Yàllaa ñu wax loolu, bu ngeen demee ba wuute ci dara, dellu leen ci alxuraan ak yonent bi. Kon donc bu ñu wuutee ci dara dañuy dellu ci alxuraan ak yonent bi ala kulli xaal. Waaye nag dafa am beneen forme ci ngëm. Ginnaaw gëmu gi nga xam ni sa xel la boo jàngat xool li xew, ak gëm gi nga xam ni yaa ngi jël li ngay def teg ko ci alxuraan ak sunna ba tax nga gëm ko. Waaye ak ngëm gi nga xam ne li nga gëm yaa ngi ko teg ci ay nit Yàlla yoo wóolu. Xam nga ñëpp mën naa ne sax foofu sax ñëpp a fa dugg. Parce que koo seen muy dem, barki dem wax naa ko benn nit ñuy waxtaan, ma ne ko amul kuy topp yonent bi amu fi. Mu ni ma nga ne lan? Ma ne ko fii amul fi ku topp yonent bi, kenn topp fi yonent bi. Ma ne ko kenn topp fi yonent amu fi.
Déet waay.
Nit nga topp.
Nit kooku moo la jàngal ni la yonent bi loolu la doon def, nga gëm kooku def ko ni yonent bi li la daan def.
Wax nga dëgg de.
Est-ce que di nga wax ji bu baax a baax? Lii may wax nii nag, Da nga koy bàyyi xel bu baax pour dégg ko.
Waaw, wax nga dëgg. Dégg-dégg lay laaj.
Amu fi kuy topp ndiw. Mooy diw da nga koy gis di ko dégg. Mu wax nga topp ca, mu jëf nga topp ca. Loolu mooy diw laay topp. Waaye koo xam ne sa digganteeg moom 1000 at la. Ay nit ñi bind téere yi xamoo leen. Téere yi ñu bind xamoo ñaata at ginnaawam lañ ko bind. Ay nit ñoo delloo seen xel tàggat ko ba ni diw lii la daan def. Yonent bi lii la daan wax, lii la daan def. Néew ma nga weddi ko de. Dama ne nit ñooña ñoom nga wóolu. Moo tax koo ci seen muy dox, dafa am ñoo xam ne bu ñu ko xadis bi diw tudd na ko rek mu gëm ko. Du chercher dëgg la. Waaye bu ko ñooñoo waxul, ñeneen wax ko ñu wuuteeg moom rek, mu weddi ko. Kon moom gëmul téere bi, gëmul yonent bi, nit ñooña la gëm. Ñooñu bu ñu ko yonent bi nii la mel mu gëm loolu, bu ñu ko yonent bi verte la mu gëm ko, bu ñu yonent bi bleu la ñu gëm ko.
Parce que yow Alaaji Maalik nga jël muy sa référence.
Exactement.
Lu mu la wax ci yonent bi dafay doy. Léegi yaa ngi koy naan xilaas bi. Leneen la. Mais ñii di cëkkal seen tubéy ak di yar seen sikkim, boo waxee ñun Ibnu Taymiya.
Voilà, moom la moo tax man lay wax nii.
Ibnu Taymiya.
Ñoom boo leen dañ naan li Ibnu Taymiya wala Ibnu Jundum wala Ibnu la may bañ a tudd. En tout cas ka dal seen xel, ka ñu gëm. Kooku lu mu wax wér na. Keneen ku wax ku wuuteeg moom rek, nekkoo ci dëgg. Ñoom loolu mooy seen logique. Donc ñoom gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, nit kooku lañ gëm.
Dëgg la.
Kooku moo leen lii mooy Yàlla, ñu gëm ko. Kooku moo leen lii mooy yonent bi, ñu gëm ko. Est-ce que dégg nga bu baax li may wax? Loolu na leer nañ ci bopp nit ñi. Amu fi koo xam ne yonent bi ngay roy existé wul. Nit nga gëm, nit nga roy. Nit kooku moo jënd parce que téere nga gëm. Téere wala benn téere. Téere bi yow mii bu ñu la laajee bi nga yor ni sa loxo ko bind xamoo ko.
Dëgg la de.
Mais dañ koy jagleele diw. Xam nga tey jii bu li may jox nii bu mu, c'est très important mu leer. Xam nga tey jii bu ñu la woon téere bii day Cheikh Omar Fouti moo ko bind. Waaw, bi ñu la jox.
Waaw.
Du bi Cheikh Omar bind ci loxol boppam. Beneen waaye ko bind.
Waaw, da ko sotti.
Da koo sotti. Yow kooka xamoo ko. Est-ce que di nga baax li may wax?
Ah kay.
Kooka ki ko sotti xamuloo kan la. Ba te moom bi mu sotti kooka, keneen sottiwaat na ko. Bindaat ko, keneen sottiwaat ko, keneen sottiwaat ko. Imagine nag 1000 at ak 400 at ak tey.
Ñuy sotti rek di ñëw.
Ñuy sotti di sotti di sotti, bindaat di bindaat. Est-ce que xam nga ba xam ñi koy bind ci diggante bi am na ko ci yokk wala ko ci wàññi?
Ci wàññi.
Dara wóoru la ci. Léegi nag bu ñu njëkkee nag ñu jagleel leen téere ba Cheikh Omar, ñu ne Cheikh Omar moo wax ni, mais ki la ko wax, yow moom nga wóolu, moo tax nga gëm ni Cheikh Omar a ko wax. Ñoom ñëpp noonu la ñuy fonctionner. Amu ci koo xam ni benn grotte boo xam ni téere yi yonent bi daan wax, xadis yi dafaa nekk, dañ koo bindoon. Yonent bi da daan wax xadis bi, ñu bind ko rek dugal ko ci grotte bi tëj. Nga xam ne grotte boobu lañ dem daaj yi ko génnee téere yi ni mi ngi nii, xadis bu wér la. Loolu amul.
Amul, déedéet.
Amul benn encre boo xam ni boo ko sottee ci benn xadis, xadis bi foo day bleu wala mu verte. Xam nga bu ñuy seet drogue, dafa am benn liquide bu ñu ciy sotti ci drogue bi.
Xam ni
mu indi benn poudre. Mu jël benn couleur bu bleu clair, ñu xam ne ah lii drogue yoo kii cocaïne la, tegal na lee. Bu ñu ko ci sottee jël couleur boobu, ñu xam ne lii moom du drogue. Loolu nag amul ci xadis yi.
Ah, dëgg dëgg.
Benn encre boo xam ne boo ko ci sottee mu war na lii faux la wala vrai la, amul. Kon donc ñun ñëpp ay nitu Yàlla la ñuy doyloo ala kulli xaal. Te loolu mooy dëgg, loolu la Yàlla santaane. Parce que ñi fi nekk, ñi fi ñi dañuy topp ci ñi ci topp, ñooñu topp leen, ñi ci topp ñooñu topp leen. Moo tax Yàlla di yabal ay ndaw, ay rasul, ay nit ñu mu yabal, ay nitu Yàlla yu mu préparé moom Yàlla ci boppam, defaral leen boppam ba ñooñu bu ñu ñëwee danañ mën a jàngale li wér te leer ci Seydina Muhammad Kenn la ci ñooñu Seydi Hadji Malick Sy.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn la ci ñooñu Seydi Hadji Malick Sy. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimu alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin.
Wallaay. Mubin,
Même donte ne fekk nañ ko jàng ko. Mu ne naka loolu laay yónnee kenn ci yéen ndaw. Naka la yónnee ci ki yéen ñëpp kenn ci yéen ndaw loo xam ne bu dikkee daf leen di jàngalaat téere yi. Kon téere yi dafa jàll ba pare.
Waaw.
Parce que bi fi yonent bi di nekk téere bi amagul. Est-ce que dégg nga baax li ma wax?
Ah kay.
Rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi, mu di leen jàngal ay yaay. Wa yuzakkihim, mu leen di sellal. Wa yuallimuhumul kitaaba, mu di leen di jàngal téere bi. Te yonent bi mu fi nekk téere bi amagul. Kon ki muy wax kuy dikk ginnaaw yonent bi la, ku ñuy jàngalaat téere bi yonent bi.
Waaw waaw.
Fekk ñu def ko téere.
Dëgg la de.
Mu di leen sellal moom nit kooku. Di leen joxfal ci yéen xikma, di leen orienté. Ñun kooku Yàlla daf ñu ko xéewale, ñu xam ko. Ku xam ñëpp nag, ñëpp sans exception. Nit ku Yàlla dimbali nga dof doflu ba xam dëgg-dëgg kan mooy Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu anhu.
Boo deful ndànk, boo dëgg ni kii mooy Yàlla di ko jaam.
Maa la ko wax.
Boo ko xamee dëgg-dëgg nag laa wax, mooy alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamee ni kenn xamu ko.
Xamu
Alhamdulilahi rabbil alamin ba mu ñu nëbbee boppam. Ñaari yëpp dañ ciy sant Yàlla. Alhamdulilahi ba mu ñu nëbbee boppam, waaye alhamdulilahi bañ ko xamul. Ndax buñ ko xamoon def jëya. Ndax kon dinañ ko teg di ko jaam.
Ndax yow di nga xam, boo ko xamee dëgg, di nga xam ni kii du xalaat, du njort. Barki démb damay wax ak sama benn rakk, ma koy wax, ma ne ko boo tegoon weñ mburu, ñëpp dikk ni lii mburu la, ma làmb ko daj ko mu nooy, ma xamb ko ni mburu la. Ma ne ko Seydi Hadji Malick dikk ni yaakaar naa weñ la. Ma ne ko billaahi ma weddi loolu topp ko.
Ah, maa la ko wax.
Parce que man xam naa.
Waaw, dëgg la de.
Est-ce que dégg nga baax li ma la wax?
Ah kay, dégg naa la bu baax.
Ma ne ko waxuma bu nee weñ la de, dani bu nee, ma ne ko bu nee yaakaar naa ni man Seydi Hadji Malick yaakaar naa Ma ne ko weddi naa ni mburu la, gëm ni weñ la, parce que man am naa certitude ni boobaa ni weñ la.
weñ la, waaw. Waaw, wallaay wallaay.
Parce que xam naa ni, xam naa ni Xelam du xalaat, njortam du njort di xalaat di wax loo xam ni bokkut ak li nekk.
du waxantu, wallaay du waxantu. Wallahi du waxantu.
Waaye loolu foog nga xam ko pour mën ko xam.
Wallahi.
Foog nga xam fu mu teg loolu, foog nga xam li mu capable, li mu capable, li mu pare ci pour bëgg a wax lu dul xam nga ki nga xam ne dafa dox ba nangu la tudd ci làmmiñam lii nangam la. Seydi Hadji Malick du ni mukk lii nangam la.
Waaw waaw.
Dafa mel ni, xam nga dafa mel ni boobu nga dégg gars yi di ko wax.
Wallaay.
Dafa mel ni dafay taw de.
Wallaay.
Dafa mel ni lii dëgg la. Bi ngay dégg suñu sëriñ si di ko wax, ci Seydi Hadji Malick lañ ko jëlee.
Wallaay.
Parce que ragal na ni lii nangam la, ñu ne ko du loolu. Bu boobaa wax na lu dul dëgg.
Wallaay wallaay.
Xam nga kuy moytu, ku toll foofu ci moytu dëgg, wax lu dul dëgg. Waxatuma la ak ci Yàlla ak yonent bi. Waxatuma la ak ci Yàlla ak yonent bi.
Wallaahi.
Nga xam ni ni mu ragale mooy sunna. Dafay mel ni ci moom, man bu doon ci man ni muy moom ni mu ragalee mooy sunna, bu doon mel ci man ma mel ni ku rey 10 nit, def bépp bàkkaar ma def ko 1000 yoon, bàkkaar yëpp ma def ko 1000 yoon, maanaam loolu ni ma ci war a tiite. Seydi Hadji Malick bu wàccoon sunna lu toll ni tarfatal xay ni mooy gën a tiit loolu 1000 yoon.
Moo tax suñu àll liggéey ni ko Suleymaanu amrin muusawiyun bi najdatin Xaliiliyu diinin Sunniyun li Muhammad.
Wallaahi. Wallaahi. Wallahi.
Yonent yi daf leen roy.
Donnu, daf leen a donnu.
Waaw, daf leen a donn.
Waaw.
Ok, loolu Waaw, daf leen a donn, loolu lay wax ji, waaw.
daf leen a roy. Jikko yooyu la yore.
Moom la yor.
Ragal Yàlla gi nekk ci moom, nit musu koo xam, jinne musu koo xam. Billaahi wal kitaabi amu fi, te ba àdduna tukki du am.
Wallaahi.
Xamul nit loolu, nit boo ko xamul xamuloo ko. Donc nag ñi xamul dara, juddu barki démb rek, jënd sa ñaari téere xaddis, topp ci mbedd yi, bëgg am bës, bëgg ñu xam la, bëgg siiw, mu jaral la nga poñete weccite àddina yooyu nga jëndee ko dëgg. Wala boog Yàlla dimbali la, dimbaleewu la nga am xol bu wér, nga am xol bu feebar. Ba tax ngay def loo xamante ni si yow nañ la xam rek.
Yàlla ci Yàlla Yàlla ci Yàlla musal.
mu jaral la ko, Yàlla ci Yàlla musal. Donc gàmmu googu Seydi Hadji Malick mii moo ñu ko andil. Donc Seydi Hadji Malick mii bu ci amul woon dara luy wéral ni gàmm war na, soxlawuma koo xam, parce que Seydi Hadji Malick rek bu ko taxawee wax ko rek mooy am naa certitude ni xàqul yaqin la.
Waaw waaw.
Loolu mooy bi ci jëkk. Ñaareel bi, gàmmu lan la? Lan moo nekk ci gàmmu lu ñu war a bañ? Kaay leen ñu jàngataat ki nga xam ni moom la Yàlla yónni woon ci ñun, dundam. Lii rek mooy gàmmu, sëñ bi. Lan moo nekk ci lii?
Ah, wax dëgg Yàlla.
Lu nit war a bañ, nit ko ànd ak sa sago, lan nga war a bañ ci loolu? Kaay leen ñu bokk jàng nafaraat ngir Yàlla kii Yàlla yónni ci ñun, wax ñu ni mooy gën di mbindeef, wax ni ñu mooy seen royukaay, wax ni yónni naa ci yéen ndaw lu mat sëkk royukaay, na ngeen ko roy, wax ni man Yàlla yëkkati naa turam ak sama bus tafale ko, fuñ ko tuddee tudd ma. Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah Yàllaa ko màggale noonu, Yàllaa ko gàmmule noonu, ni yëkkati naa ko ci alam nashrah Wadaxnaa anka wizraka allazi anqada zahrak wa rafaxnaa Wa rafaxnaa laka zikrak.
sallallahu alayhi wa sallam. laka sadrak. laka zikrak. Wallaay, nee na ma
yëkkati naa sama tur, sa tur ci sama bus.
Wallaahi.
Kon donc foo ko tuddee tudd ko moom, loolu màggal la, loolu gàmmu la déjà gu ko Yàlla defal. Ba pare dellu siwaat ni inna Allaha wa malaikatahu Yusalluna ala nabi.
yusalluna ala nabi. Waaw, loolu.
Defaat ko. Kooku nga xam moom la Yàlla yónni ci ñun. Yàlla ñu roy leen ko, Yàlla ni ñu topp leen ko, Yàlla ni ñu bëgg leen ko. Nitu Yàlla bu toog ni kaay leen ñuy nafaraat waa ji nga xam moom la Yàlla yónni ci ñun, ku baax kii di suñu royukaay. Nga toog naan kaan loolu warul parce que loolu bidaa la. Est-ce que ñi ki yow nit nga xam nga lan mooy bidaa?
Wallaay xamul bidaa.
Xam nga lan mooy bidaa?
Wallaay xamul bidaa.
Xam nga dafa am benn détail bu ndaw, benn boo xam ni ñu bari ci ñoom moo leen di réeral, mooy lu yonent bi deful kenn du ko def. Parce que ñoom du ñoom nag. En vérité, comme ni ma koy waxee chaque jour, ñeneen la ñu leen formaté, ñu leen préparé.
Ah, du ñoom ñooy wax.
Du ñoom ñooy wax. Ñoom li ñuy wax xamuñu ko, mais li maanaam xamuñu impact bi, xamuñu jeexit bi ci liñ leen lëmës. Comprendre wuñ ko, maîtriser wuñ ko, xamuñu lu mu doon. Mais ñi leen ci lëmës, ñoom xam nañu ci liñ leen lëmës. Mooy lu leen waay wax lu dul ni yonent bi doon na ko def jaxratan, bu ko def bidaa la. Léegi bu ko defee diine day fayit, alxuraan doo ko dund, ndax li ci alxuraan lépp li alxuraan santaane, munoo ni yonent bi nii la ko defee wala fii la ko defee, lépp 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 lépp. Te Yàlla dafa am ay paramètres yu mu tijji yoo xamante ni si ku nekk def ca la la soob. Lii farata la, fokk da ngeen koy doxalee nii. Lii nag fu ubbi naa bunt yi, lu waaye neex mën na defal ci jaamu Yàlla, ku nekk fa nga toll ci Yàlla nga def ko.
Ki Yàlla jaral 10 rakka guddi mu def ko, ki Yàlla jaral 100 rakka guddi mu def ko, waaye bul dikk ni ko yonent bi nangami rakka la doon naafila, kon yow nangam nga yem fa. Yonent bi ñaata rakka la doon naafila guddi?
Wax dëgg Yàlla.
Ñaata rakka la doon def?
Wax dëgg Yàlla.
Kon ku naafila lu ëpp wala lu yées li yonent bi doon naafila rek, li nga def bidaa la. Xam nga dof mënul weesu loolu. Nokkasu mënul weesu lu nit def li Alxuraan ku ko jëf looy jëfe bidaa. Looy waxti waxi bidaa.
Wax dëgg Yàlla.
Kii li mu def Alxuraan la, kii li mu def Yàllaa ko santaane, kii li mu def yiw la, lu baax la. Déjà nit ku xamul rek mooy jël yooyu di ko tuddee yooyu. Pour fayit l'islam, bu ko defee bu yàggee l'islam day gëmm, dootul dund. Parce que loolu ci seytaane bëgg. Pour du dund. Nee na léegi bidaa la, lu yaay yëkk ñu la bidaa la bàyyil. Boo demoon toog fële sa taatu gi Dakar ga naan laa ilaha illallah, ñu yëkk ni la bidaa la jóge fi. Yonent bi daaw ko def. Nga bàyyi.
Wallaay, wax nga dëgg de.
Nga dem jóge sax ni man daal àllarba ju ne damay def 1000 istighfar, ñun la bidaa la, yonent bi daaw ko def. Mais loolu la.
Léegi looy def?
Waaw, léegi loolu la ma lay wax ni la loolu la ñu, wallahi li ñu lay wax ñoom loolu la. Bu ñu ko toppee ba mu jeex mooy loolu la. Amuloo droit def dara dara dara. Boo toogoon sa xol neex ci Yàlla nga ni man daal naa yéeg ba ci kaw garab gi bàkk Yàlla, wala naa dem toog fële sax bàkk Yàlla 50,000 yoon, ñun la eh bidaa la, yonent bi daaw ko def, bàyyil. Pour bëgg diine du dund, pour bëgg yow doo dund ci Yàlla, doo dundal diine. Loolu mooy ban façon doomu aadama? Ñun góor gi lim ñu wax mooy, ah, kaay la ñu dellu ci bis bi mu ganee àddina. Ñu nafaraat ko. Sunu yonent bi ngën di mbindeef bi nga xam ne Yàlla moo ñu wax roy leen ko. Gis nga maanaam raison boobu rek dafa ñu ko tax ñu war ko def, ñu war a créer gàmmu. Inventé ko, ñëw teg ko pour mu nekk bis bu ñu koy jàngataat. Yàlla wax ñu julli bàkk ko. Tagg ko, yëkkati ko, kon nañ ko war a def. Ala kulli xaal. Loolu nag ku Yàlla dimbalee xol bu feebarul, xol bu wér akuk nite tuuti, di nga ci teg sa bakkan. Li ñu war a lijjanti mooy ñun ndax li ñuy gàmmu néewul.
Ndax néewul.
Ndax néewul, ndax gàmm gi waruloon gën a rëy, gën a yaatu, gën a bare. Benn bis gis naa kenn ci ñoom ko wax daan ni yonent bi gàmmu li ngay def altine woor rek la ci daan def. Maanaam altine bi mu juddoo, chaque altine da daan woor. Ñu koy wax laajee mu ne parce que ci laa gane àddina.
Ah, kon Kon mi ngi gàmm, wax dëgg Yàlla.
Ma ne ko yaa ngay gàmmu di. Ma ne ko kon kay ñun dañoo war a xeeb lool, kon ñun dañoo war a def beaucoup plus. Kon nekkul ñun li ñun dañoo war kon ñu chaque altine ñu gàmm.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ma ne ko est-ce que nekkul ni gàmmu sax dafa tuuti at ba at? Est-ce que nekkul ni chaque lundi dañoo war a dem Tiwaawan gàmmu ñibbisiwaat chaque lundi?
Te wax nañ ni Abu Lahab, wax nañ ni altine bu jot.
Waaw.
Ñu wàññi mbugalam.
Waaw.
Ndax mbég gi mu amoon, mbégte gi mu amoon bi ñu ko déclaré ne ko sa doomu frère bi juddu na. Sa soxna frère bi mu bàyyi Abdoulaye, que mu ëmboon ëmbi na ko te góor la.
Wallaahi.
Mu kontaan ba goreel jaam bi ko wax si woon muy ne ko yow dama lay goreel.
Wallaahi.
Kon su ma nee am loolu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Te Cheikh El Hadj Malick woote ni mu wootee gàmmu ne ala azimu laylal wiladati xisbatan iza lam yakun naxwal xaraami adulu. Kon woote wu ko nii rek, mais dafa woote ni ñëw leen màggal ko. Waaye bu mu bijji dara nag lu xaraam.
Jeex na.
Waaw.
Loolu rek la. Loolu la naka la Yàlla fekkee ne nga dem toog ci taatu séng ga fee naan laa ilaha illallah wala allahumma salli ala sayyidina, Yàlla ne la li ngay def ni xaraam na, yow duma dugal safara.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Xanaa nit yow loo kànkar kànkar war a xam ni lii di am na loo xam ne jarul sax ñu ci waxtaan, wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, wax
Am loo xam jarul sax discuter. Dem gàmmu ji loolu dañoo war ku koy def ku ne ñun la li ngay gàmmu dafa néew. Lii mooy wax ji.
Wax dëgg Yàlla.
Problème bi mooy est-ce que li ñuy gàmmu néewul? Kenn ci ñoom moo ma jàngal loolu de, moo ko wax de. Moo ne altine ju ne, waaw, maanaam wax bi laa la bëgg wax rek, yàgg nañ ko dégg, mais pour ñoom ñoo ko wax. Altine ju ne yonent bi da daan woor parce que altine la judd. Ma ne ko kon kay yow jeex na, yow li nga ma bëgg a wax mooy kon man li may gàmmu daa néew.
Tuuti, waaw, naa ko yokk.
Daa néew, léegi damaa war altine ju ne ma gàmmu.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ala kulli xaal.
Wax dëgg Yàlla.
Donc kon xaaj Njaga, ñooñu xëy na wax ci du am njariñ parce que nit ko bu xol bi gëmmee feebar. Te Yàlla namul ci moom yenn yiw yi du ko am ajal mu zaman ak loo mën a def ak loo mën a wax. Am na ñu mës a tëx ñoo xam ne yonent bi ci boppam la ñuy gis jaxratan. Muy jàkkaarloo ñoom di wax ñu weddi ko.
Waaw waaw.
Kon loolu mi ngi fi ba léegi.
Waaw waaw.
Kon am ñoo xam ne loolu leen mën a indi it dañuy rejeté rek. Parce que seen xol moo feebar.
Waaw, duñ gëm.
Seen xol moo wérul, seen dañoo gis, dañoo nekk ci lëndëm goo xam ne duñu gis, duñu dégg, te bëgguñu mbaax, bëgguñu lu baax, lu dëppook seen bakkan rek lañ bëgg. Moo tax ñuy def loolu.